Kàddu gi rek lu ñuy dénkaat mbokk yi ci li nga xamante ne moom la làmbool ci ay njariñ muy weer wi ñu nekk ak li ñuy tàggatoo ak ñoom ba beneen jotaay incha allah.
Ok, jërëjëf soxna Jaara Bay Ndonga ci lu am solo loolu ngeen wax. Xam nga temps doomu aadama temps dafa seer. Sëñ Tuubaa na ko ci Masalikul Jinaan, benn nooy bu nit ki génne rek, maanaam seer ga mu seer moo raw wurus, te benn nooy bu génn deetul ñëwaat. Borom Muxtaar rab dafa waxoon ne ma mu ne laa tudd falaa tudayyi'u saa'ata duhuri falan ya'uuda ma faata min ayyaamihi al awwal. Nee na yow doomu aadama bul sànq benn waxtu ci sa jamono, xamal ne benn bu jàll rek deetul ñëwati. Borom xam-xam ba doon jàngale temps da doon wax ne fi'lu ma yanbaqi fii wajhi alladi yanbaqi ala waxti alladi yanbaqi. Nee na ki bëgg noppalu rek na jëf la ko war léegi ci anam ba mu ko waree, ci waxtu ba mu ko waree. Waaye nag comme jamono moom toogut te temps, maanaam jamono dafay dox. Léegi nag yow mi nga xam ne da ngaa bëgg lëngoog jamono nag, maanaam di daq jamono, mënoo doo ko mos a dab. Mboolem ñi fi jiitu woon ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk nekk nañ fekk jamono ba xëy rek ñi daal di dem. Innal jadidayni isa mastaliya boobu nekk ci Ibnu Duridu, mooy guddeeg bëccëg ak weer ak jant bi ku ñu awlante xëy rek nga daal di màgget wala nga jógee fi. Moo tax kon nañu góorgóorlu ci suñu diine, góorgóorlu ci njaboot gi. Man nag njaboot gi laa gën a yërëm. Gis nga yooyu nga wax noonu, ay muskalaf ñoo koy def. Am na ñoo xam ne fu ne boo fa demoon, buñ la boo leen photo woon ba gis leen ni da nga naan déedéet, ñoo xam ne ay kilifa la ñuy doon, te xamuñ ne loolu dafa araam, te lu araam boo koy lekk dafay mel ni safara ngay lekk. Waa kay, kuy lekk riba dafa mel ni safara ngay lekk. Moo tax nañ ci bàyyi xel. Te njaboot gi tamit boo bëggee jubal leen, dundal, maanaam fokk nga dundale leen lu lew. Waaye yow mii ti nga xam ne tamit jullit nga, boo bëggee di ñaan Yàlla muy nangu, foo ngay dundee lu lew. Soo du dundee lu lew, mënoo ñaan Yàlla dara mu nangu. Feebar yi ngay gis nii yëpp, dundee lu ñàkk lew moo koy waral. Nit ki buy dundee lu lew, suñu borom mën na ko dimbali ci xeeti feebar yu baree bari mu mucc. Waaye tamit jaamu Yàlla da koy yomb. Waaye ki du dundee lu lew, jaamu Yàlla deetu sawar. Ndax lu taw lu ko waral mooy tooke bi nekk ci biiram. Moo tax loolu moom ñu ngi see soññi suñu bopp, di soññi ñëpp. Lu nit ki daal ñàkk ba xëy tëdd malaat ba jógee fi, jubóog sa borom moo gën fuuf riis ba jógee fi te doo jubóog sa borom. Te yëf yi lu mu bëri bëri, booy dem da nga ko fay bàyyi ak lu mën a doon. Moom càngaay gi nga fay jël ak la nga jotoon a lekk ak la nga sarexoon te Yàlla tax, bu dee lu lew la ci yow. Xam nga alal ñetti xaaj yi lañ wax, mooy loo xam ne da nga ko liggéey, wala nga donn ko, wala ñu may la ko, loolu moom lew na ci yow. Waaye lépp loo triyande wala nga karta ko wala nga jaay lu ñuy tere, loola moom donte sa alal la yaa ko liggéey de, waaye daganut. Kooku moom mënoo ci dara. Boo loo si mën a jëf tamit bàkkaar nga si am. Soo si tabaxoon jumaa tamit, ku julli sa jumaa ja am na julli de, waaye yow ma ko tabax moom bàkkaar nga am. Soo si ajoon màkk tamit, ci usul dañuy wax ne aj ga wér na, maanaam dañ naan aji nga, kenn du ne aji woo, waaye aj ga kenn du ko nangu. Moo tax nag alal ju teey, maanaam Yàlla dafa teey te du nangu lu teeyut. Naam.
Jërëjëf sëñ Omar, looy tàggoog mbokk yi?
Li ñuy tàggu kay xanaa sant rek mbokk yi nga xam ne ñi ngi si biir dëkk bi.